Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ginnaaw bu ñu sante borom bi tabaraka wa taala, di julli ci yonentam bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñi ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ba tey ñi ngi dellusiwaat ci téere boobu ñuy wax Xisnul Muslim, te toll woon ci ñaani suba yi ak ñaani ngoon yi. Ñaan gi ñu indi tey mooy asbaxna ala fitrati al islam wa ala kalimati al ixlaas wa ala diini nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ala millati abina Ibrahim xanifan muslima wa ma kaana min al mushrikin. Kon muy wax ne asbaxnaa, xëy nañu, ala fitrati l islaam, ci yoonu lislaam wu jub wi, lislaam mi nga xamante ni mooy diine tawxiid, wa ala kalimati l ixlaas, xëy nañ tamit ci baatu sellal bi, muy ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah, seede ne Yàlla mooy Yàlla, moom lañ war a jaamu, waaye yonent bi mooy yonent, moom lañ war a roy. Wa ala diini nabiyina Muhammad, ñi ngi xëyit nekk ci diiney sunu yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wa ala millati abina Ibrahim, waaye ñi ngi tamit ci yoonu sunu papa Ibrahim sallallahu alayhi wa sallam, xanifan, moom mi nga xam ne dafa jengoon wëlis lépp lu jeng, jeng jublu ci borom bi tabaraka wa taala, musliman, di wommatu jëm ci Yàlla, wa ma kaanat, nekkul woon, minal mushrikina, bokk ci ñuy bokkaale. Li mu bëgg a wax mooy xëy nañu nekk ci yoonu lislaam wu jub wi, nekkuñu ci beneen yoon, nekkuñu ci beneen diine bu dul diine lislaam, waaye ñi ngi nangu di feddali sunu kóllëre gi nga xam ne moom lañ fasante ak borom bi, muy ba ñuy wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Mooy nit ki dafa jëloon engagement ba muy tuub, nangu ne borom bi rek lañ war a jaamu, kon waru koo bokkaale ak keneen. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla yónni ci ñun, kon moom rek lañu war a roy, waruñoo roy keneen. Lu mooy keneen koo xam ne daa roy yonent bi, ñu roy ko ca loola. Mu ne ba tey wa ala diini nabiyina Muhammad, ba tey ñu ngi ci diiney yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy al islam, muy diiney tawxid. Waaye wa ala millati abina Ibrahim, ba tey ñi ngi nekk ci sunu yoonu baay Ibrahim sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom kat dafa jengoon jëm ci diine, dafa jébbaloon boppam borom bi tabaraka wa taala, ndax ba ko Yàlla ne aslim, dane aslamtu li rabbil alamin. Kon mën nañ cee dégg ne ndekete jébbalu wala jébbal sa bopp sunu borom tabaraka wa taala rek la ñuy jébbal sunu bopp, moom lañ ko war a jébbal ndax moo ñu moom. Gis ngeen yonent Yàlla bi nga xamante ni ba buur ba ñëwee mu ànd ak moom, lam koy wax mooy da ko ne woon aslamtu maa Suleymaan. Mooy buur ba mu ñëwee newul woon jébbalu naa ci Suleymaan, waaye dane aslamtu maa Suleymaan, jébbalu naa ànd ak Suleymaan, wala maak Suleymaan jébbalu nañu. Ci kan lañ jébbalu? Lillahi rabbil alamin. Kon ci Yàlla rek lañu war a jébbalu, ci borom bi tabaraka wa taala, moom mi nga xam ne moom rek mooy buur bi nga xam ne moo ñu fi indi, moo ñu bind, moo ñuy rey, moo ñuy dekkal ëllëg, moo ñuy laajit liñ doon def. Ibrahima moomu nag, wa ma kaana min al mushrikin, moom day nekkul woon wala bokkul woon ci ñi nga xam ne dañ doon bokkaale borom bi tabaraka wa taala. Kon ñu bamtuwaat ñaan gi: asbaxna ala fitrati l islam wa ala kalimati l ixlaas wa ala diini nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Wa ala millati abina Ibrahim sallallahu alayhi wa sallam xanifan muslima wa ma kaana min al mushrikin. Su fekkee ngoon jot na it, bi ci kaw rek lay changé, mooy day wax ne am sayna ala fitrati l islam wa ala kalimati l ixlaas wa ala diini nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala millati abina Ibrahim xanifan muslima wa ma kaana min al mushrikin. Kon ngoon gi as am say bi naa asbax bi asbax naa moom lay soppi def ko am say naa. Kon ñu ngi leen jox daje beneen yoon, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu boole ñu ci ñi nga xam ne dañuy sax ci diine lislaam ji, waaye dañuy sax ci baati seede yi di ko jëfe, waaye dañuy nekk ci diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci yoonu sunu baay Ibrahim, te wañ bañ a bokk ci ñi bokkaale. Yàlla mën na ko, Yàlla nañ ko defal te saxal ñu ci. Ñi ngi leen di jox daje beneen yoon incha allah, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.